Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Mu nekk nag ay révélation yu ama ama moom solo gannaaw discours président Macky Sall bi nga xam ne nag doon na ko amal. Moom président Macky, ginnaaw bi mu waxee ne dafa dàq yile élection boobu ba léegi nag ma ngi door a génn di àddu. Loolu nag dinañ si dikk ak ay révélation yu ama moom solo comme ni nga xam ne nag noonu lañ koy faral di defee. Moom président Macky Sall nag ma ngay bañal Sénégalais yi daal mu jóge si réew mi, ñi nga xam ne nag ñoo di militaires yi daal di jël réew mi. Loolu nag moom président bi di Macky Sall nag lu ni mel daal dina si ñëw. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay révélation yu ama moom solo comme ni ñu koy faral di defee. Bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi.
Gardien de la constitution, ñu la dee wax ne la conseil constitutionnel su dee da dee addu, yow lan nga dee wax? Yow lan moo dee gën a jekk nga dee wax ne dañ dee wàccanteeg li nga dee xam ne si moom moo dee amee sañ-sañ bi, ñu dee óolu ko, mu dee tëddee njaakandaay, mu dee waxkatu dëgg. Waaye lan moo dee gën a rafet nga dee wax dama dee wàccoog seenu àtte? Xam nga lii rek da nga si dee déggee leneen. Man danaa dee ñëwaat parce que da nga dee gis ci interview bi sax Macky Sall da dee menacer politiciens yi. Voilà, waxee na si noo xam ne si di nga ci dee déggee ne voilà, mi ngi dee wax ne voilà, mi ngi leen dee menacer parce que su ngeen dof dof la ba moytu armée bi dina day jël nguur gi. Loolu lépp da nga ko dee déggee ci waxam. Franchement ñun ameetul réew, ñoo ngi ci dansé fi mu toll nii. Ki nga xam ne si moo dee war a nekk gardien de la constitution, moom moo dee violé na ko dee neexee. Suñ ko waxee lii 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 doo dee wàccoog moom naan danaa dee lii lii benn tontu la day amee. Dafa am laaj yoo xam ne benn tontu la day amee. Amee wun réew. C'est-à-dire man sama problème mooy yéen seen taxawaay. Yow mii Macky Sall, ministre xama lan Fall, yéen waa APR da ngeen dee àtte ba pare, parce que yéen ni ngeen dee taxawee mooy li lu dee bëgg rek force lan dee àtte. Xam nga Macky Sall su dee dañ ko dee laaj conseil su waxee lii nan nga dee kii mu dee wax lii laa la déedéet, boobu benn tontu la dee amee. Wàccoo la conseil constitutionnel dee wax. Xam nga ñun dañ dee respecté nit ku nekk ci lam dee spécialiste wu donte voilà lu ne amee na suñ xel, ñoo ngi dee xool xam nañ li dee enu maanaa ak li dee enuwul maanaa, mais nag dañ dee respecté ku nekk la nga spécialiste wu. Parce que des fois nga dee dem ci mbir ba si yàgg nga dee gis loo xam si convaincre la, mais noonu la dee mën a demee. Ña sa dee spécialiste wu yëpp d'accord na ne nii la nii la, ah nga dee ànd ak ñoom. Voilà, maître Mame Adama Gueye keroog da nga ko dee seetaan sa TV xaw ma seetaan nga ko. Ñun lii ñu dee wax ñi dee xam yoon ñoo ko dee wax. Yéen waa APR ñi dee politique nag yéen dee bëgg a wax laneen, bëgg ñu dee gëmloo laneen, looloo dee nekk problème bi. Xam nga su dee da nga dee óolu sa bopp jëru nga dee ragal, mais Macky da dee mel ne c'est-à-dire voilà mi ngi dee def loo xam si wax dëgg Yàlla dewu ko dee def, parce que ñun xam na ne moo dee nekkoon ci ginnaaw yoon, mais nag daana ko dee rafetal quoi. Voilà, waaye tey su dee moom mi dee nekk ki nga xam ne si moo dee nekk kilifa ñëpp moo dee jiitu ci décision bi, ah c'est-à-dire moo dee njëkk a àtte. Loolu da dee rafetul ci président, da dee rafetul. Xaw ma yaa ngi day xam ne ma ne wax wala xaw ma ko, waaye moom da leen dee wurul woon a dee jiitu. Olof yi ñoo dee wax ne paaka kenn du ko dee jiitu ci mbar mi, moom nag da dee jiitu àttekat yi. Te Macky li dee tax mu dee nag ba heure bii nii mu dee doxale nii te daw ko dee doxale, loolu problème la, problème la. Maam Adama Gueye, maître Maam Adama Gueye, Sénégal fii ci wàllum yoon ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko ak dëggoom sax moo dee tax fi mu toll nii moom voilà. Voilà, parce que nekkoon na fi candidat waaye Sénégal xam nga rek voilà. Doudou Ndoye ñëpp xam nañ ko voilà, surtout maître Maam Adama Gueye noonu parce que dafa day sérieux, dafa sérieux. Xam nga ay Ismaïla yoo xam ñooy sérieux wuñ quoi, ñooñu moom voilà seeni wax yow mii sax kii woo ko voilà, ñoom dañuy tëwëri rek xam nga voilà. Mais bokkuñu ak ñee nga xam dañ dee amee Fulla, amee personnalité. Voilà. Te man dama dee regarder gars yi yëpp. Man li Macky Sall dee def sama bopp, man xool naa ko, saytu naa ko, xam naa ne teguwul ci yoon. Waaye du ma si dee em, dama dee xool ñi nga xam dañ si dee spécialiste wu, mais ñoom ñëpp dañ dee condamné li mu dee def, di dee wane ne lii mënu dee nekk, mënu dee nekk, mënu dee nekk. Loolu moo dee tax tamit Macky Sall tey jii mu dee jiitu paak bi ci mbar bi. Voilà, man loolu yi laa dee gis, parce que da ngay gis ne Macky Sall dafa mel ni sax dafa pare pour lekkuma si ndab li, mais naas dee xëpp suuf. Voilà, na armée bi jël nguur gi. Da nga loolu da nga ko dee gis ci Macky Sall, yow loolu xam nga ko.
Li nga xam ne moo xew France, defe naa ne bu Italie maa ngi woote léegi, ñu naan ma ñu ngi jëm Milano, incha Allah. Muy Milano, xam ngeen ko, muy deuxième capitale Italie. Fii ci France gis ngeen ni police yaa ngi taxaw, gisoo gaz bu tàkk, grenade bu tàkk, gisoo dara. Te pourtant ñun ñëpp dañu d'accord di wax ne France njariñ li mu am ci Sénégal, Sénégal yi amuñu ko. Ànd ak loolu yëpp, Emmanuel Macron amul benn ndigal wala benn sañ-sañ ne bu ñu fi manifester. Amul ci sañ-sañ, mënu ko, sañu xalaatu ko sax. Amul sañ-sañ ne diw expulsé leen ma ko, yóbbu leen ma ko, ndax dafa contre, day contre état du Sénégal, te état du Sénégal dañ mu fee nekkal. Yéen ñëpp xam ngeen ne Charlie Hebdo de coow li bari loon. Macky Sall jóge na Sénégal, jël kérosène avion Sénégal, def ci kérosène Sénégal, dem ba Paris ji pour manifester, pour wax ne nu souci Charlie. Te pourtant am ministre sax yëbalu ko ci bi ànd sàmm jikko yi taxawee di contre la xewoon Charlie Hebdo, yëbalu ca personne la wax. Du moom, du Idriss Seck, du kenn ci système bi ku yebale wax ne dangaa ñaawlu li Charlie Hebdo def. Ànd ak loolu yëpp mbokk yi, ànd ak loolu yëpp mbokk yi, France gii gisagu leen ña fa nekk. Kay suuf ndeysaan keroog daje nañ ci sunu kii ba, ñëw na fa keroog. Kay suuf ñëw na fa keroog, ànd ak Fafadi, ñëw na Fafadi, def naa la tudd Fafadi. Keroog ñu àndoon dem ci xarit jaamay Por Diouf, dem de seet bi benn sindako. Ala kulli xaal, kay foofu moom defe naa ne coow lu ne am na ko fi, waaye kenn xalaatul nañ ko expulse, xalaatuñ ko. Nicolas Emmanuel Macron mënu ko, xalaatu ko. Manifester yi nga xam ne lii ñuy def yépp pour contre état du Sénégal, ñu koy defee biir France. Te nee naa leen Sénégalais yu bari dem nañ ba yëg ne li ëpp doole ci Sénégal France ko moom. Sunu CFA bi sax France ko moom, moo koy defar laa bëgg a wax. Kon yooyu nga xam ne tey njariñal France mi ngi Sénégal, ànd ak loolu yëpp Sénégal am nañ sañ-sañ dem ca Europe wala dem biir France di fa manifester, te kenn du leen gaase, kenn du leen wax, du ñu jox autorisation, duñ def lu du jël ay policiers, jëli oto def ci essence wala gasoil, ñu accompagner leen, ñu xàll leen ay rii yoo xam ne yi ci gën a bari day am bés yoo xam ne dañuy défier trafic bi. Ñun train rek daaw bi ñu fay manifester dañuy défier trafic bi, nga xam ne ay millions la oto lañ mën a ñàkk, ndax car yi centre bi la ñuy jaar, te biir centre la ñuy jaar war fa manifester. Waaye dañ su boobaa état bi day ñëw ne ah, car bi dañ koy dévier wala dañ koy du jaar foofu, ay pullman lañu ñu jaare feneen, waaye fii moom waa manifestant ñoo fi jaar. Kon nag moo tax ma ne mbokk yi, liberté dañu koy xeex, ndax ñii am lii kat dañoo xeex ba am lii. Di woo ñëpp ci lii, ci lii ñu koy defee nag ci jàmm, ndax nee woon naa leen Macky dana dem, yàgg naa ko wax, waaye ci jàmm ak ci jàmm, ndax li mu bëgg mooy dem, waaye du fi bàyyi jàmm. Loolu nag ñun Sénégalais bu fekkee nangu nañ ko, nit lu nangu teg ko dagan na.